وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu ginnaaw bi nga xamante ni siyaare nañ béréb bu tedd bi. Bu dee ci wàllu yëg-yëg, am naa ci yëg-yëg bu kawe. Lu matul 5 fan siyaare naa lu mel nii ñu ko doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwara, lu mat 5 fan wala 6 fan. Doxalin yi dana wuute, waaye lu mel nii la, mooy fu ñu dajale leen ci ay bagaasam, fu ñu jéem a jàngale leen ci ay jaar-jaaram. Ñoom ñu ngi ko tuddee Muthafu Sira Nabawiya. Tegaatuma ci lu mat ay bis ñëw fii ci Sénégal, gis bu ni mel ñu koy defal Cheikhul Khadim fii ci Dakar. Loolu yéem na ma lool. Da nga ci xame it rek jokkoogu Serigne Touba jokkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne jawrinam la woon. Li ci yéemu waate du loolu, mooy musée yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ma visité ci lu matut ay bis, ñëwaat teg ci bu Serigne Touba. Ñoom autorités yi Arabie Saoudi xamal nañu ne xam nga day toxu, yóbbu woon nañ ko Maroc, jamono yi ma nga Madina, dañ koy indi Dakar, fii moo ci topp. Nga xam ne jàppale ne kon bu ngeen génnee seen bagage yi, bagage yoo xamante ni lu jëm ci yonent bi moo fiy dugg, lu xaw a rëy lay doon. Nee nañ ma sax président de la République xamle na ko, yëgle na ko ci conseil des ministres bi weesu, ñaan na leen ñu andil ko ko fii. Loolu it xam ngeen ne beneen yëg-yëg bu kawe kawe la, dañ ci gën a xamee rek Sëñ Touba ak yonent bi niñ jokkaloo. Li ci tegawaat it mooy lii bari na njariñ lool. Ñun Sëñ Touba la ñuy roy, Sëñ Touba ci yonent bi la ñu royloo ak saxaaba yi. Xam ne ne saxaaba yi nii lañ defoon yonent bi, bàyyi wuñu woon lennam, ni mu doon lekke, ni mu doon naane, ba bagage yi mu daan jëfandikoo, léppam, karawam bi ma fa gisee sama xel dem na ci lool, léppam rek, lépp loo xam ne mënees na ko tuxale ci moom. Ca ñun nag moo tax baax na kon ñun tam li ñu sëñ bi daan wax ne ñoom ñoo seen i bàyyi ci diine, ñu teg seen tànk, ñu teg suñ tànk ñoom fañ ko teg, mooy fas yéene itam sëñ Tuubaa duñ ci bàyyi dara. Da ngeen gis borom xam-xam yi taalib yi ñu tudde Chamaa'il Rasul. Chamaa'il mooy yonente bi, melokaan yu mu daan dundee lépp, bi muy dund, biñ ko tàmbalee gis ba dañ ko noppee gis, incha allahu taala projet bi foofu rek la jëm, mooy fexe ba sëriñ bi rek ak la aju ci moom lépp lépp rek, biñ koy tàmbalee xam ba biñ koy noppee gis lépp, luñ ci mën a am rek ñu dajale ko, incha allah. Lu am am njëriñ lay doon, lu ñuy dolli lay doon, surtout sàkkatu xam-xam yi, lu baax a baax a baax lay doon ci yokk xam-xam. Ñi ngi sant bu baax a baax ñi taxawee lii, bég ci ñoom lool lool, wax dëgg Yàlla. Mauritanie moom ak fii dañoo lëkkaloo. Liy dëggal lool rek, photo bi ñu doon sëñ Mamor ñoom doon ñu wan léegi, am na ci Mauritanien yu ci nekk, am na ci koo xam ne ñoom Mauritanien yi sax ñoo ko xàmmee ne Cheikh Abdoul Wadoud la, maami la ci ñenn ca ñooñu nga xam ne sëñ bi moo ko fi woolu woon jamono yi ñuy defar jumaa Njaareem ji. Bagage yi it bari na foofu lool. Gaal yi gis nañ ko fa, waa kër Cheikh Sidi yi am nañ ko, gis nañ fa lu mel ne kafteer, niroo naag bi ma gis fii lool. Ren ji ku baax ku bokk ci ñoom, Sidi Mouhamad Ibn Cheikh Sidi, andil na sëñ Muntaxa ay téere, waaye andil na ko lenn loo bokk ci tegu fas. Dafa xat, xam naa ca Yàlla dogal waajtaay yi xaw a jàmp, waaye amu mi ngi ak sëñ bi nag jamono yi toll, am na ku ko andil ca foofu la jógee. Ay dàll am na fa, defe naa bu ngeen dee xool reportage yi ñu doon def ci ginnaaw di ngeen ko ci gis, ci Cheikh Mouhamad Ibn Cheikh Omar. Bu dee mbind la fa am, kenn xamut nu mu toll. Foofu bagage fa am bari na. Li koy gën a dëggal rek, photo yi gis nañ ci kenn koo xamante ni ñoom waa Mauritanie yi ñoom ñoo ne xam nañ ko bu baax a baax, muy Cheikh Abdoul Wadoud. Li dëggal loolu it, Cheikh Abdoul Wadoud moomu, bindkat yi, borom xam-xam yi nee nañ jamono yi sëñ bi defar jumaay Njaareem ji wool woon na ko, mu ñëwoon fi. Xam naa dafa nekkoon ku xereñ ci génne xibla ak yu mel noonu, moo tax xam naa loolu la ko doon doyee. Bokk ci it Cheikh Abdoul Wadoud taalibe sëñ bi la woon, nekkoon ko ko jege sëñ bi. Bi mu amee ngànt sax ci dem Makka, bokkoon na ci délégation bi nga xam ne yabaloon na leen ñu dem ajali ko Makka. Bagage fa nekk rek bari na, wax naa leen ne gis naa gaal mu ngi waa kër Cheikh Sidi yi, téere yi fa nekk kenn xamu nu mu toll. Incha allah, incha allah, téere yi fa nekk kenn xamu nu mu toll. Gis nañ fa laabu fas yoo xam ne sëñ bi war na ko dem Boutilimit ci lu yàgg, boole ci lu yàgg yàgg yàgg. Loolu ka ko yor jox na ko sëñ Muntaxa, damaa ragal na dafa xat rek, waaye sax buñ ko laajoon mu jox ñu ko. Ak bagage yeneen yu bare bare yoo xam ne fa nekk, ay dàll gis naa ko fa ci Mouhamad ak kër Mouhamad Cheikh Omar, gis naa fa kafteer wala ñaari kafteer. Am na lu raar sax loo xam ne bëriwut luñ koy gis di ko tuxale ci sëñ bi, xam naa ci njëlbeen la, muy kurus, gis naa ko fa, koo xamante ni yor na ko fa. La fa nekk ci bagage bari na. Mbubb bu dëgg la gisuma ko fa, waaye yeneen yi ëpp yëpp gis nañ ko fa. Waaye loolu da nga ciy xamee rek lëkkaloo gu sëñ Tuubaa lëkkaloo histoire waa Mauritanie yàgg na lool lool lool. Xam nga daanaka moo tax loolu xel nangu na ko. Daanaka bu dee mbind nag la fa nekk moom bari na, jàpp naa ne xaaj bi da ngay jàpp ne nekkut fii, ak ay taalif ak yu mel noonu, loolu moom bari na.
Imam Baye Cheikh Awa Balla Guèye, waaye tamit ak sëñ Mourtada, ñoom ñëpp ñëw nag tey ci li nga xam ne moom mooy ci musée bi. Tey bi nga ñëwee, da nga ñëwoon visiter si, waaye tamit Am loo ba xam ne da nga ko dolli tamit mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ñëw fii ñëw di fi visiter.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baada bismillahi rahmaani rahim, noo ngi nuyu taalibe yëpp, di nuyu njabootu lislaam gépp ak njabootu Sénégal yëpp, di wane sunu mbégte ci feeñ gi nu feeñ fii tey ñëw ci musée bi ak liggéey bu rafet bi nga xam ni bokki taalibe yi jóg nañ di ko liggéey, te lépp di feeñal mbirum Serigne Touba. Ndax mbirum Serigne Touba feeñal gi dafay soññ ab taalibe ci mu bëgg a xam kan mooy Serigne Touba, ak it Sëñ Touba moomu nu xam lan lan doon doyee ba nu wuy si ko. Dan doon woo lii lépp ci woote la, woote ni Serigne Touba ngeen bëgg a xam, moom ngeen war a xam. Serigne Touba moo woote, Yàlla dogal na ñëw nañu. Bi nu ñëwee itam gëmanu andi ak bëgg sëriñ bi. Kon li des fii mu ne di thème bi nga xam ne nii moo war a wét tasaaroo ci àddina, mooy sëñ bi woote bu yàgg ba tey, nuy wuy si bu yàgg ba tey, war nañ noo wax kooku bi mu nuy woo lu mu nu doon doyee. Li mu nu doon doyee mooy thème bi fii mu ne, ñu war a xam kan mooy Serigne Touba ak bi mu wootee ba nu ñëw te gëm ko, daanaka waarootunu, ndax waaru noonu waaroonu indi fii. Kon li des mooy kan mooy Serigne Touba ak lu mu nu doyee woon ci liggéey bi. Bu boobaa danañu fekk ni li mu doon doyee mooy dafa gis lu xéewale, te mooy borom bi subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dina joxañ ni xéewal gi ma gis mi ngi nii, kaay leen nu bokk ko. Moo tax mu woo na ci Yàlla, woo na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ni fal xaqu batul abdi bi tawxiidi wal fiqi an tasawufin majidi muntahijan mazhab ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Wax na ni dëgg laa leen di woo, dëgg gi ma leen di woo nag mooy li Yàlla digle ngeen jaar ci, li yonent bi firi ngeen jaar ci, te ànd ak nitu diine yi, ànd ak lépp. Loolu moom moo feeñ ci bi ma duggee ci salle bi, bayit yi ma jëkk a gis yëpp loolu lay tekki. Ndaxte gis naa fi kullu biridin yuridul murida li hadratillahi walan yaida. Gis naa loolu, gis naa ba tey wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Kon woo neenu ci ak bokkoo, woo nañu ci ak bennoo, nu àndandoo doon seen sàppe, jaar fi Rasulullah doon jaar. Lii rek leen doon doyee, yal na ko Yàlla wuyuloo.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي.